Fan la ñuy fekk ne moom dafa demoon liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko?
Ah nday, am na li fekk preuve ke leer na ne gis nga yéen gis.
Non, non, maanaam Yàlla, yow da nga ne Yàlla dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla reconnaître lum liggéey mu fayee ko màggal gi, du yéen loolu ngeen di wax?
Liggéeyal ko boppam dafa bu doon liggéeyam du ne sant la ma Yàlla, sant sama bopp lay wax.
Waa léegi déglul, comme que moom loolu fan la ñuy fekk ci Alxuraan wala sunna fu Yàlla waxee ni reconnaître naa li ma Sëriñ Tuubaa liggéeyal, man maa ko fayee màggal gi, fan la ko Yàlla waxee?
Non, wax ko fenn nday.
Ah, kon d'accord nga ni màggal amul preuve, bokkul ci diine. Ku dem ku dem màggali bàkkaar nga fay jëlee, mais doo fa jëlee tuyaaba.
Non mag duñu bàkkaar de reconnaître binduñu ko ci benn tare téere ni ki
Bàkkaar nga fay jëlee, boo ci accidenté dee ci yoon bi, ci bidaa nga dee, dem nga ci lu neexul Yàlla dee ci, mais demoo ci lu neex Yàlla.
àggale ko nee nga àggale ko nee nga safara nga jëm, loolu nga bëgg a wax nee.
Egg.
Léegi am naa benn laaj, Issa, am naa benn laaj.
Waaw.
Sëriñ bi moo ne bis bi dellu see na ngeen ñëw santale ma ko Yàlla.
Waaw.
Fa la ko sëriñ bi waxee?
Fa la sëñ bi waxee fan?
Sëriñ bi fa la ko waxee, sëriñ bi?
Waaw, lu mu la wax dafa leeru.
Waaw, loolu dafa bëgg xam sëriñ bi fa la ko waxee.
Ci la mel la ko wax, lu mu la wax ni mooy ci la gën a leer. Sant la ma Yàlla.
Ban téere? Est-ce que xam nga loolu amul bayt?
Da nga ko weddi yow.
Est-ce que xam nga loolu murid ñu ngi koy wax, mais amul benn bayt bu ñu la mën a indil.
Foo teg ne amul benn bayit mu nekk yow?
Amul.
Lu tax amul, oustaz?
Ok, yow xam nga bayt bi?
Non de, waxuma la si bayit la nekk, mu ne waxuma la si bayit.
Dama ne amul, dama ko wër, man dama ko wër, amul, amul.
Waaw, nit ki mën nga bind def bañ des benn bayit nga wax ko.
Léegi bu kan moo ko dégg ba mu ko waxee?
Pourquoi loolu sëñ Fall woote nañ ñëw Touba màggal sa sëñ Touba?
Voilà, neel sëñ Fall moo doon woote, sëñ Fall da doon business a tax mu woote ko, business da doon business.
Ah, business am respect suñu sëriñ ñu, oustaz, dañuy am respect.
Sëñ Fall moo ko créé, voilà, loolu d'accord naa, sëñ Fall moo créé ngir business, business la woon.
Am respect si ñun quoi, parce que dina suñu sëriñ dina am respect.
Ok, waa léegi, ok, maa ngi jégalu. Waa léegi yow nee nga màggal jaamu Yàlla, loolu nga ko jàppee, da nga jàpp jaamu Yàlla la.
Waaw.
Ok, jaamu Yàlla adduna bi ñëpp koy, foo dem ci àdduna bi da ngay gis ñu koy def, n'est-ce pas?
Waaw.
Est-ce que am na ab jaamu Yàlla boo xam da ngay dem ci àdduna bi fekk ñoo xam duñ ko def?
Jaamu Yàlla boo xam te da nga dem sa àddina fekk duñ ko def.
Waaw, fekk nga dem ci àdduna bi am ñu ko dul def, est-ce que loolu am na?
Day amul de.
Màggal ci àdduna bi ñaata ñoo ko dul def?
Waaw, ñoom gëmuñu ko, dañuy contrer comme yéen. Màggal Tuuba moo tax naan.
Déet, wax loolu, déet, déet, léegi ok, léegi julli àdduna bi, est-ce que am na di nga dem ci àdduna bi jullit bu dul julli?
Waaw, am na ñu julli, am na ñu julli de.
Non, est-ce que àdduna bi laa di nga dem ci àdduna bi jullit bu dul julli, ci dëkk boobu mënta dem jullit boo xam ne nga gis fa jullit, jullit yëpp kenn julliwul, est-ce que am na?
Am na, waaw.
Am dëkk boo xam ne jullit yi fa nekk yëpp kenn du julli, am na?
Eh, waxuma la julli yëpp ki nekk kenn du julli de, loolu amul.
Loolu voilà, loolu laa la laaj. Léegi julli foo dem ci àdduna bi, léegi julli julli jaamu Yàlla la, julli jaamu Yàlla la.
Waaw, damaa dégguloo question ba.
Foo dem ci àdduna bi, foo dem ci àdduna bi di nga fekk jullit yi julli, parce que jaamu Yàlla, n'est-ce pas?
Waaw. Waaw, ma jaamu Yàlla.
Ok, julli yor yor, xam nga yor yor, julli ñaar rakk yor yor.
Waaw.
Sunna la, du farata waaye sunna la. Foo dem ci àdduna bi am na jullit yu julli ñaar rakk yor yor, n'est-ce pas?
Waaw. Waaw.
Ok, safa ak witr, xam nga safa ak witr?
Bu baax.
Foo dem ci àdduna bi am na jullit yu julli safa ak witr, n'est-ce pas?
Waaw.
Ñaar rakkay korite ak tabaski, foo dem ci àdduna bi am na julli koy julli, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Mais màggal da ngay dem ci àdduna bi jullit yu bëri duñ ko def. Mais loolu naka la mooy nekkee jaamu Yàlla?
Waaw, jaamu Yàlla si ñenn ñu ko gëm.
Déet, jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla dafa am rek ak groupe bu mu ko jagleel. Wali si ñeneen, wali si ñeneen.
Yàlla, waaw, Yàlla ñi moo ñu sàkk wàccee julli ak woor, te am ñoo xam dañuy julli duñu julli, am ñoo xam duñu woor.
Déet, mais loolu nag amul. Àdduna boo dem am na ñuy julli, àdduna bi foo dem am na ñuy julli, am na ñuy woor. Mais jaamu Yàlla boo xam ne àdduna bi da ngay dem àdduna fekk dëkk boo xam ne kenn du ko def.
Waaw. Boo dem am na ñu màggal, am na ñu màggal, am na ñu màggal. Jàppee conseil ko noonu rek, am na ñu màggal, am na ñu màggal.
Dégg, déedéet, mais dama ne jaamu Yàlla bépp jaamu Yàlla boo mënta jël fii laa lay défier, bépp jaamu Yàlla boo mënta jël foo dem ci àdduna bi dina am ñu koy def.
Waaw.
Muuru, foo dem ci àdduna bi am na jigéen yu muur, n'est-ce pas?
Dëgg la, waaw.
Ok, saraxe, foo dem ci àdduna bi am na ñu ñuy sarax parce que jaamu Yàlla, n'est-ce pas?
Waaw.
Foo dem ci àdduna bi ñaar akay korité am na ñu koy def. Mais màggal da ngay dem ci àdduna bi ñu ëpp ci jullit àdduna bi kenn du ko def. Da nga la mën a nekkee jaamu Yàlla?
Non, bul wax la oustaz, màggal du question Touba rek koy def. Jour màggal du question Touba.
Dama ne.
Même am extérieur.
Ok, léegi ma jox la exemple. Arabie Saoudite kenn du màggal, kenn màggal, amul kuy màggal Arabie Saoudite.
Waaw.
Koweït du ñu màggal, amul ku fay màggal. Pakistan du ñu màggal, amul. Indonésie du ñu màggal. Waaye naka la mën a nekkee diine boo xamante ni àdduna bi ñu ëpp duñ ko appliqué, benn groupe moo koy appliqué, loolu naka la mën a nekkee diine?
Kan moo la wax màggal diine la?
Ah ok, comme nekkul diine.
De màggal du bokkee si diine.
Ah, comme bokkul ci diine.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme bokkul ci diine, saa waay déglul, comme bokkul ci diine ah.
De ponk diine nga, ponk diine ay.
Man waxuma ponk diine ba tey de.
Waaw, dama lay wax moo tax ma ko la.
Waxuma ponk diine de.
Ponk diine gi.
Dama ne diine daa am ay ponk, am ay farata, am ay sunna.
Waaw.
Dama la indil misaal ci ponk ne la julli. Foo dem ci àdduna bi di nga fekk jullit buy julli. May ñu la misaal ci loo xam ne du ponk, sunna la. Ma ne la witr, julli witr, safaak witr, ñaar rakk yoon. Àdduna bi foo dem am na ñu koy def.
Dëgg la.
Voilà, léegi màggal bii nga ne diine la, yiw la, du farata rek waaye yiw la, yiw boo xam ne am na ci jullit yi ñoo xam ne àdduna bi ñu ëpp duñ ko def. Loolu naka la
Waaw, concerné wu leen.
Ah.
Concerné wu leen.
Ah, comme jaamu Yàlla daa am jullit yu mu concerné ak yu mu concerné wul.
Déedéet, waaw, dama lay wax, man xam nga yow instant yow muy premier mars yow doo ko def.
Est-ce que am na jaamu Yàlla boo xam ne ñu ne lii jaamu Yàlla mais dafa am jullit ñu mu concerné, am jullit yu mu concerné wul?
Am na si dund am yaa suñu borom ndigal bi mu wàccee si kaw suuf, am na ñu koy jëfe, am na ñu ko dul jëfe.
Waxuma jëfe de, concerné la ñuy wax, bàyyil jëfe, concerné la ñuy wax. Est-ce que am na jaamu Yàlla boo dafa am jullit yu mu Jullit yu mu concerné wul, lii laa laaj.
Lu la concerné wu doo ko jëfee. Nit ki loolu la concerné wu doo ko jëfe.
Est-ce que am na jaamu Yàlla boo xam ne dafa am jullit yu mu concerné ak jullit yu mu concerné wul? Loolu am na.
Saa yow loo bëgg moo wax la.
Ah, parce que yow lay laaj, yow yaa ko wax.
Lu mu ndigal li mu wàcc.
Est-ce que Yàlla buy digle ak yonent bi day am jullit yu mu concerné ak yu mu concerné wul?
Bëgguma.
Est-ce que am na jaamu Yàlla dafa am jullit ñu mu concerné ak ñu mu concerné? Lii laa la laaj.
Déedéet.
Ok, comme loolu da lay wan ni màggal Tuubaa du diine. Gis nga diine ñëpp a koy, foo dem ci àdduna bi di nga fekk ab benn jullit sax dina ko appliquer. Mais diine boo xam ne ñu ne la lii tiyaaba la, waaye benn groupe jullit kese ñoom ñoo koy def. Boo demee bitim réew ñu def ay Sénégal.
Màggal la ñu fay def tey, wàccee jàng alxuraan, wàccee kaama, jàng xasida.
Mais loolu laa la wax, lu mu mën a nekk léegi ma loolu ci diine.
Ak lu mu liggéey ak lu mu tagg yéen nangam nangam, loolu na fa def.
Jàng alxuraan ci biir douche, jàng alxuraan ci biir douche dagan na?
Non, loolu ku koy def.
Ah, xanaa du jaamu Yàlla?
Déedéet, mais bërëb buñ ko defee la.
Ah, léegi nag yéen fi ngeen ko defee ak ni ngeen ko defee la, mooy jàppal ko bis, jàppal ko at, ngeen màbb tukki dem benn bërëb.
Waaw.
Loolu fa la nekk am dalilam. Isa, xam nga ni Isa, lii doy na waar. Yow sax boo xam nga ni lii doy na waar, Isa.
Waaw, yaa ngi may jéem a convaincre, mais bàyyi noonu rek.
Non, yaa ngi ñëw, man xam naa ni yaa ngi ñëw, affaire yaa ngi doon. Mais nag macha Allah, macha Allah, yow borom, maanaam lii yiw la quoi, borom xel nga.
Waaw, dëgg la, mais Oustaz man dama
Dama ne borom xel nga, parce que buñ la waxee loo xam ne xam nga ni lii yanu na maanaa, damay sentir ni yaa ngi jël quoi, yaa ngi xam ni lii lu yanu maanaa la, comprendre nga? Féttal Xel lii la jël.
Waaw. Parfois ngeen wax loo xam yow damay xam ne borom xel bu xalaatee da xam ne lii, mais sama ngëm bi dafa nekk loo xam daal moo tax ma la bàyyi noonu.
Waaw, moo tax ngëm nag, xam nga ngëm lan la? Bul xool, Yàlla dafa ŋàññi ñi nga xam dañoo ne damaa fekk sama baay ak sama yaay di def, inna wajadna abaana ala milla wa inna ala atharihim muhtadun. Dañoo fekk suñu baay def rek ñuy def. Déedéet, ni dangay xool lan moo raisonnable ak lan mooy dëgg. Doo dee ba Yàlla laaj la màggal, déedéet, abadan. Màggal bu nekkoon diine, adduna bi ñëpp ko appliqué. Mënoo am benn diine ñu ne la lii yiw la, yiw bi benn groupe dong moo koy appliqué, ñu ëpp ci adduna bi duñ ko appliqué, ñu ëpp ci jullit ji àdduna bi xamuñu ko. Kon naka la mën a nekkee yiw?
Man daal li ma jàpp mooy si ki ma wéer moom jàpp naa fu dëgër.
Non, xaaral rek, non, fu dëgër nag yow ba tey bu doo teg lu dëgër boole war ko li nga jàpp dëgërul, parce que bu doo teg lu dëgër.
Ah wallaahi, Xaadim ma Moustapha, fu ma jàpp, jàpp naa fu dëgër.
Non, dëgërul, parce que ba tey yow bu doo indi lu dëgër. Dëgërul parce que yow maa ngi lay laaj bi bu doo indi lu dëgër.
Waaw, indi naa la, mais da ko nanguwul dégg.
Yàlla la Yàlla leeral sa xol ba wan la luy dëgg.
Yàlla ma Yàlla boole Xaadim Rasul ba keroog àjjana.
Yàlla boole sa xol ba wan la luy dëgg.
Dugg safara sax.
Maa lay jaajëfal.
Ma ànd ak moom.
Maa lay bàyyi sa maa lay bàyyi sa conscience, maa lay bàyyi sa conscience, boo tëddee nelaw nga xalaat.
Non, du ma revenir billaay, fu ma jàpp laay jàpp.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.